Bismillah. Barsa wala barsàq, lu defu waxu lu ay ñu jàmbat ko. Moo tax li yëngal réew mi faaw ma wax ko. Sama dënn dafa rëcc bi ma déggee bi baat, teg ca di laaj ndax ñii am nañu xalaat. Àdduna bu jaxasoo bi ba mel ni lënd, xawma lu fi jar di wanteer sag dund ngir di wut teraanga wala am-am joo xamul ndax ëllëg dinga fekke njariñam. War nañoo delloosi xel yi, xoolaat bu baax, ndax àdduna ak xew-xewam doy nanu ñaax. Ma yëkkati kàddu jëm ci ndawi Sénégal, di balu ñépp àq, na ngeen ma baal, ndax wax ji du dara lu dul jéem a yeete ngir bay sama waar ci wàll yu ma féete. Yell na kuy ndaw mu jóg sàkkoo xam, waaye dana war mu tegu ci yoon wu nu xam, ndax lii di alal neex na dafa lalu ci jàmm, ndax li alal di neex neex dafa lalu ci jàmm ak xel mu dal mooy tax nga mën koo sàmm. Ku dem ba yemale tukki ak dee wuute ko, tàbbi na ci ngëlëmte, seytaane nax na ko. Ñàkk teey ak gëmadi Yàlla weesuwul bëgg a jot wërsëg wala Yàlla joxagul, ndax dangay sonn teg sa bopp fitna te doo ca jot lu dul ni àpp ba jot na. Dëgg la naam, ku ne yokk la bëgg, waaye na jaar yoon tegu ci dëgg. Donte rajo yi yaa ngi dëkk di yeete, kilifa yi di ñaax, ku nekk fa nga féete, teewul xale yaa ngi xaacu di wéy di sànk seenu dund ngir ñàkkum xëy. Ay fukki fukki ñooy sànk seen bakkan ci yoonu géej gi mu doon lu sakkan. Teewul bis bu ne ñuy gën a buur di sóobu ci diisu géej yi leen di fàqat di yóbbu. Teraanga ak dund gu neex lan fa yaakaar, ba bàyyiwuñu xel coono ya leen fay xaar. Yeewu leen xam ni doonatul lu yomb, bañ a yem rekk ci moodu bi leen di romb, di dem ak a ñëw di simmee kooko solu. Jëfandiku leen seen xel fu ngeen mën a toll, ndax ku dégg waxi moodu ba tax nga gedd li nga jàppoon démb ba tax laa tedd. Ndax ki am kër, ki samp kër, takk soxna, di faj soxla, warula déglu ki koy wax naan kaay ma wax la, ngir mi ngi faj aajoom ak aajo ñeneen. Kon bul jël sa bët teg ko ci keneen. Ku ci gedd sa réew ba ko fi dem feneen, yaa ngi néewal doole di dooleel keneen. Ci xel ak kàttan ba mu gën a jëm kanam, booba sa réew a ngi suux ci bépp anam, ngir kàttan ak doole ci ndaw la nekk, te mooy ñaar ñi mën a tax am réew jekk. Kon nanu xelu, bañ a xeeb sunu bopp, fonk sunum réew te gëm sunu bopp. Mag ñi fi des ñoom seen wàllu wéy na, te sunu waar wi ci réew mi dafa rëy na. Kon yow mii di ndaw, ñëwal bay sa waar, ndax sunu réew mi ci yéen la yaakaar ngir mën a liggéey ba suqali ëllëgam. Takkal sa fit, góor-góorlu ànd ak ngëm. Yàlla mooy joxe te moom du jeexal. Amal yéene defar mu sotti la xéewal. Barsa wala barsàq, alal jarul jaay sa dund. Kilifa yi fi nekk nañ taxaw ndaw ñi ñu am liggéey, bu ëllëgee sunu réew mi mën a defaru ci lépp ci teey. Bul sànk sa dund di sóobu ci géej gi, ndax la woon Europe démb nekkul li tey. Kon nañ gëm Yàlla, yaakaar ko. Yàlla na nu Yàlla dolli sutura. Ndawi Sénégal, déglu leen kàddu yi di seen doomu ndey, seen xarit Mbargu Jóob moo leen doon indil taalif bi. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.